Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, jëmm ji mooy caatum sëñ Cheikh Lo Gossas, muy borom xam-xam, di kilifa, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla. Combat Balla Gaye Boy Niang dinaa ko ci laaj. Mbokk yi, jëmm ji dafa jël mbaxana taal ko ba mu tàkk, mu sol ko ab diir, fay ko ak loxoom. Ma ne ko: "Sëñ bi, li nga def garaaw na, doy na waar." Mu ne ma: "Pourtant lii du xam-xam ak ni jëf jëree." Kilifa la te ku Yàlla may la ci wàllum lasraar. Am na diplôme yoo xamante ni ci alxuraan la ko amee, muy ñaankatu Yàlla bu dëggu. Jëmm ju ragal Yàlla mi ngi nii, jëmm ju tasawufe mi ngi nii, boroom xam-xam. Nee na ma yii gaa yi nekkee di làmbatu nekkuma ci, dama lay wax lu leer, soo ko mënee jëfe ko, soo ko mënul nga dem. At mi ñuy dugg nag, danañu wax saraxu at mi mooy lan, parce que 2023 la ñu dugg, décembre bi mi ngi tàggatoo. Sëñ Cheikh Lo Gossas, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay
Min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa laqad karamna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Ñuy nuyu tey ziyaara, tey nuyu umma islamiya, di jiital ci nuyoo bi nag xaidina Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, di ñaan sun borom yàggal ko fi te wéral ko fi ak mbooleem way këri diine yi. Di ñaan it ki fi toog jataayu Cheikh Ibra Fall, sunu borom yàggal ko fi. Di ñaan Cheikh Mamor Mbacke Mourtada, sunu borom yàggal ko fi ak mbooleem waa kër Sëñ Mourtada yi. Ñu am kontante ak mbégte ci daje bi ñu daje ak télé bi ñuy wax MPROD TV. Muy télé boo xam ne si bari na ñoo xam si jëlee na leen ci njàqare, indi leen ci ak leer. Ñu yàgg ko teewlu. Mu mel ne yàgg nañoo bëgg jataay bi. Ñu bokk ko yàgg di sàkku ci ñun ñaar. Yàlla di ko doog a dogal. Dafa am loo xam ne si wax nga ko ci sa njëlbeenu wax. Muy mbaxana muñ taaloon di ci am yuñ ci wane. Fenkat boo xam daa génn di tappale, di wax, di napp nit ñi. Dafa am loo xam si du dara, mënta faj aajo. Gis ngeen yii, dañ koy bàyyi, tappale yii du dara, yii mënta yóbbu nit ki fenn, amul ci lu mu ko mën a jàllale. Waaw, da ngeen di fexe ba di yor seen kurus yii di faj aajo, moo gën fen yi ak tappale yi. Yii du dara, mënta yóbbu ci nit ki dara, amul lu mu ko mën a, mënta faj aajo nit, mënta faj ko feebar, mënta dindi liggéey, mënta faj dara lu mu mën a def ci nit amul. Ay tappale la rek. Kon dellu leen ci bi xadri kaddin taksibul maal, dee leen faj aajo nit ñi, di wéet, di jaamu Yàlla, di saafara nit ñi, xaalis yi jàbbur yi ngeen di lekk, te bàyyi fen yi. Yii du dara, mënul ci nit ki dara. Lii du dara, lii ngeen di gis nii amul lu mu mën ci nit. Waaw, loolu du xam-xam.
Mbaxana mii nga taal nii muy tàkk nii, nga sol ko, nga ne du xam-xam.
Loolu du xam-xam, ndax loolu mënu laa tojalub liggéey, mënu laa génn ci dara. Li am solo mooy li Sëñ Tuubaa waxoon: bi xadri kaddin taksibul maal, fa man talabal ula shahra layal. Kem la ngay sonn ci ngay amee ak yëkkatiku. Fa man talabal ula nag shahra layal, maanaam ku bëgg ak yëkkatiku day mën a foog guddi yi. Waaye nag lii gone yi bëgg muy teraanga. Li Sëñ Tuubaa wax ni tarumul majda wa tanaamu layla la xad at'amtaka nafsaka bil muhaal. Bëgg ak tedd nga ak teraanga tey nelaw guddi, loolu yaa ngi bëggal sa bakkan loo xam ne si jomb na. Waaw, moo te loolu la sëñ Bay Jaxate waxoon ni ne Yàlla kat mën na lu ne, waaye du tax mu def lu ne. Ngir sàkk na dëkk fu ne sàkkal ko ngir mu ca jëm. Kon yooyu yëpp ak yeneen yuy féticheurs yeeg ñi nga xam ne dañuy war di fen, di wax lu du dëgg, di ci nax nit ñi, yooyu du dara. Waaw.
Sëñ bi, bala maa dugg ak yow ci politique, parce que Sonko février bi lay taxaw ca tribunal moom ak Adji Sarr. Bu boobaa nag la ñu xam ndax Sonko dañ koy tëj wala Sonko dañ koy tijji wala Sonko dana bokk wala du bokk. Combat Balla Gaye Boy Niang danañ ci dugg, parce que borom xam-xam nga. Sa waajuru góor xam nañ kilifa gu mag goo xamante ni fii la nekkoon. Tey bu ma saan a jënd oto, bala moo taal oto bi da ko daan andi ci sa kër waajur sëñ Cheikh Lo Gossas, mu def ci ñaan ba noppi. Tey ku leen xam xam ne da ngeen a géeju ci xam-xam, ku leen xam xam ne lasraar da ngeen koo peeg. Yow laa mës a dugg sa kër ci sëriñ, nga wan ma ne ma kii moo njëkk a bind lasraar te kii moo génnee téereb lasraar. Xam naa loolu danañ leen ko affiché ngeen gis ko. Mais balaa boobu, sëñ bi, da nga ne xaalisu njàqare jërte puukareew, lu tax nga wax ko?
Waaw, loolu li ko waral mooy dafa bëri ñoo xam si dañuy lor seen bopp.
Mooy di wax ci mbirum jinne ba dugal leen ci ñuy puukarewoo di wane ay alal yoo xam si dañ naan jinne yi leen ko may. Te képp koo xam si mi ngi yëngu ci ñaan, war naa jombale di tiitaroo xaalis boobu. Ndax xaalisu ñaan xaalisu njàqare la. Xaalis boo xam si bu borom feebarul doo ci jot. Xaalis boo xam si bu borom amul jafe-jafe kii doo ci jot. Xaalis boo xam ka la koy jox bu ëpp sëyam tasul doo ci jot. Xaalis boo xam xaalisu yóotu la ak bëgg a ñoddi dara. Xaalisu feebar ak njàqare. Kooku baadoo la képp moo ci tiitaroo. Waaye nag lii nga xam ne mooy moo mata am solo. Te di lu nit ki war a bàyyi xel mu yawma tubla sarair. Te xam ne kullu ibnu unsa wa in taalat salaamatuhu yawman ala alati xat ba a mahmulu. Bépp doom bu jigéen jur lu jàmmam yàgg-yàgg danañ ko teg ci jàgg gàddu ko. Loolu nag ku ko dul xalaat lu la neex defal. Waaw.
Sëñ Cheikh Lo Gossas, wàllum seet dañuy wax naan sëriñ si fa la ñuy mënantee, mais tey ku xam sa wajuru góor, waaye ku la xam, ku xam askanu Looween, xam ne xam-xam ak alxuraan da ngeen ko maîtriser, mais am na benn xeetu seet booy seet boo xamante ni seet bu doy waar la te seet bu yéeme la, te koo ci gis loo ko wax dara du ko dindi te lu leer naññ la.
Waaw, xam nga seet moom yomb na yombul. Ndax bu dee seet ci lu mel ne xam-xamu ramlu, kooku ku ni la mën na la koo seetal ci lu jàppandi, waxul lu am. Ñun nag ni ñuy seetee, dañuy seetal nit ki ci maad yi, ci li mu weesu. La mu weesu la doon ci ay jànqareem ak i gàllankooram. Xoolal ko tamit ci li mu jëm. Li nga xam ne lii li ko ciy jariñ ak li nga xam ne mën na doon ay gàllankoor yi ko kii. Xool ko ci wér gi yaramam. Li nga xam ne mooy doon ay tawat yu nekk ci yaramam yu feeñ ak yu feeñul. Xool ko ci tamit ci mbirum jamono ji nga xam ne moom la toll. Li mu nekk te war koo bàyyi. Ak li nga xam ne da ca war a génn ci saase. Yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xam ne sunu seet da koy génne. Mën nañoo topp nit nag seetal ko ci ramlu ba wax ko bis ba muy faatu. Waaw, ndax téere ramlu génn na ko te loolu du batin. Batin la nag ci ku ko xamul, waaye ku xam ramlu dëgg. Ramlu mën naa wax nit ki bis bi mu génne àdduna. Te lii may wax ni ku topp man baa usulu ramlu dana ko ci fekk. Bi nga xam ne Abdul Fatah Tuuxi moo ko bind. Waaw.
Sëñ Cheikh Lo Gossas, ci wàllu sarax laa bëgg ñu dugg fa, parce que mag ñi dañ naan wax naan sarax mën naa sax fànq dee. Sarax dana fekk loo xamante ni dafa xatoon mu yaatal ko. Sarax dana fekk koo xamante ni dafa waroon a am gàllankoor, sarax ba dindi ko. At mu bees mi ñu dugg muy 2023, ku ne xam ne ne 2022 métti na, 2021 métti na, waaye 2020 métti na. 3 at yi weesu, waxuma la Sénégalais mais monde bi dund nañ ci xeeti naqar yoo xamante ni ñaanuñ Yàlla mu ñëwaat. Coronavirus ci at yi ñu weesu la fi jaaroon. Ginnaaw corona, Sénégal am ay bis yoo xamante ni lu mel ne ay manifestation ba ay 14 personnes gaañu ci. Mag ñi bu njëkk dañ daan saraxal am at, dañ ko daan tuural comme li suñu mbokk lébu yi def. At moomu ku ci saraxe jàmm mën naa ñëw, ku ci saraxe mën nga caa am li nga xamante ni moom mooy tawféex. Wàllu sarax laa bëgg ñu waxtaanee ko, ak yan ngëneel ak yan sarax la nit ki mën a def ba saa su nekk muy mucc.
Waaw, lu am solo nag nga dugg. Ndax sarax am gi mu am solo ak alal génn gi muy génn ci nit am gi mu am solo. Moo tax bi fi yonent bi jugee, Abu Bakar bi mu toogee, xare bi mu njëkk a defar, bi mu njëkk a def ci loolu la ko jëmale. Ndax da nga dégg mu naan: law kaana aqaala ba'irin kaanu yu'adduuna ila rasulillahi la qaataltu maahum. Soo fekkoon ne tënkub gileem la boo xam si daanañ ko génne ci seeni alal, di ko joxe, di ko joxe, di ko jox rasulillahi, danaa ci rayante ak ñoom. Te sarax yàgg naa indi solution. Ndax keroog Seydina Moussa ibn Imrana, waa banu Israila, gis nga keroog bi ñu rayee seen mbokk mi te xamuñu ku ko rey. Bi ñu demee ci Moussa ni ko ñun kat sunu mbokk mi danoo koo rey te xamuñu koo ko rey. Solution leen ci bëgg. Moussa dañu leen seen borom, biñ ne ko laajal ñu sa borom, dañ leen seen borom nee na ngeen wut aw nag. Mu bañ àgg fi ñu àgg nag wa nag am na ay misaal yu ci alxuraan indi yu bari. Waaye li ci am solo, ba ñu wutee nag wa ba noppi dañu leen rey leen ko. Biñ ko reyee, mu ni leen jël leen ndawal gi ngeen saam ko, ñu saam ndawal gi, mu ni leen jël leen ci ndawal gi ngeen dóor néew bi. Bi ñu dóoree néew bi, néew bi dafa jug daan ne Samoon mi moo ma rey di sama mbokk. Ngir alal. Kon foofu sarax indi na fa solution. Kon bokk na ci réew yi nga xam ne bu fekkee ne Égypte yi nga xam ne ak yeneen réew yi nga xam ne gëm nañ xam ne am xam nañ ni sunu borom mën naa teg nit ki lu ne, waaye mën naa teggi lu ne. Ñoom bari na ci ñoo xam si duñ dugg mukk ci am at génne luñ koy sarax. Bokk na ci nag fu mel ne Sarax lenn lu ne day am lu ko waral. Day am sarax yoo xam ne da nga koy def ngir dafon, am sarax yoo xam ne da nga koy def ngir jalbu. Bokk na ci li nga xam ne at mi ñuy dugg, képp koo xam si mën na cee génne li ñuy bay ci réew mi, muy dugub ak mboq ak ceeb. Kenn ku ne génne ci ab kilo ak gerte. Borom kër bu ne def ko ci wàllu dafon, ci wàllu lépp loo xam si luy gàllankoor la, mu muccal la, muccal sa njaboot. Bu dee ci jalbu, képp koo xam ne si mën na am 41 mburu, mu def ko ab sarax, mburu mu ne mu xaaj ko ñaari ñaari xaaj, génn ko sarax, incha allahu rabbi suñ borom mën na koo muccal ci lu bare bare bare. Ndax sarax ak gëm Yàlla la. Ndax Alxuraan ne innama sadaqaatu lil fuqara ak yam ca teg ak yooyu yëpp nga xam ne njariñ yoo xam ne si yu kenn xamul lu mu doon. Waaw, kon daal dëggi-dëggi doomu aadama bi mooy sarax. Ndax nit ki mën naa nekk ci ay xat-xat sax, mu sarxe mu génn dara. Ndax da nga dégg arab boobu ñuy wax ci bokkoon ci waa Banu Tamim. Bi mu demee seeti mbokkam, fekk ci bis boobu la waroon a génn àdduna. Am alal jum yëkkati génne ko foofu, ñu xamal ko ne ko bis bii nga waroon a génn àdduna, waaye joxe gi nga joxe sa alal moo tax nga ñu fekk sa fan dolli ci 40 fan.
Ay so numéro téléphone Serigne Cheikh Lo Gossas mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mais Serigne Cheikh Lo, ci wàllum lasaraar, mag ñi dañ naan wax naan xam-xam bu ko nit ki amee mën naa fekk koo xamante ni wërsëgam benn la waroon yem mu yóbbu ko ba 10, wala koo xamante ni wërsëgam 10 la waroon yem mu yóbbu ko ba 100. Tey ñi ngay jëflanteel ak ñi la Yàlla booleel, gis nañ ñoo xamante ni ci dëkk bi lañ dëkk. Ginnaaw Yàlla yaa tax ñu am alal, ginnaaw Yàlla yaa tax ñu tabax kër, ginnaaw Yàlla yaa tax biñ demee bitim réew yàgguñu fa sax am ay kayit, te liggéeyoo ci dara lu ñuul, lépp ci Alxuraan la ak lu leer. Alxuraan moo gën a gaaw ci ubbeekaay, waaye Alxuraan moo gën a gaaw ci wàllum wërsëg. Am na côté bu doy waar nag boo ci liggéey.
Waaw, xam nga doomu aadama ci wàllu wërsëg, nit ki bu xamee ni Yàlla noppi na ci moom. Ndax sunu borom dafa wax ne inna ahadakum, naka kenn ku ne ci yéen danañ ko bind arbaina yawman, mu doon toq mandiwu 40 fan. 40 fan mu doon lumbu deret, 40 fan mu nekk dogu yàpp, ñu yobal ci moom malaayika mu bind ci wërsëgam kuy texe lay doon wala kuy texe di. Wërsëgam fu mu yem. Waaye wërsëg, bul fàtte ni sunu borom am na alliwu ju tudd lawxul maxfuus. Lawxul maxfuus lépp luñ fa tamponné saye. Loolu moom ba ilaa yawmil baas nit mënu caa yokk, mënu koo dindi. Waaye am na yeneen alliwo yoo xam ne mën nañ cee bind ni nit 30 ans lay dund. Mu sarxe ñu yokkal ko nit dana dund lu mat 100 ans, bind ko ci lawxul maxfuus, sunu borom yokkal ko loolu. Loola nag dafa bokk ci xam-xam yi yoo xam ne si nit ki fokk mu jàng sharia dëgg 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 doo ko xam. Ba ca desit mooy li nga xam ne mooy mbirum wërsëg. Nit mën naa nekk ci ay jafe-jafe. Nit dana mën nañoo tëj wërsëgam. Mën nañ koo gàllankoor ci wàllu liggéey. Rabit mën na koo gàllankoor ci wàllu wërsëgam. Moom ci boppam mën naa tëju tëju goo xam si mën naa gàllankooru boppam. Yooyu yëpp nag lenn lu ne Alxuraan mi ngi ci. Alxuraan nag lu mu mënta dindi ci nit amul. Boo gisee sëriñ su bari nit ñi jàmbat ci seen xaalis yi ni lekk ak yooyu noonu. Te léeg-léeg am na ci ñoo xam ne dañuy joxe Alxuraan. Mais Alxuraan dañuy jox kan koy jox da ko yëllawul. Ndax téere la boo xam ne si li Sëñ Tuubaa wax rek lépp, même bu nit lottee sax bu ko gàddoo ci këram rek suñu borom dollil ko. Xata ata bi kitaabin ajazal bulaxa wa kalla an misli ahlul fasaqat. Téere la boo xam ne du téere buy kenn di fowe, ndax téere la bu màgg boo xam ne nit ki ko yor wala mu koy joxe war naa ko xam ki mu koy jox. Ndax law anzalna hadha al qur'ana ala jabalin la ra'aytuhu xaashi'an mutasaddian min xasyatillah. Alquran ji suñ ko wàcce woon ci montagne dana xar ngir ragal Yàlla ak diisaayu Alxuraan goom am. Waaw, kon nag lépp Alxuraan a ngi ci. Ñu ne moom jomb naan di jëflante nit ñi, nit ki ci Alxuraan mu ci am yenn kii.
Mu ci am yenn kii.
Waaw.
Sëñ Cheikh Lo Gossas, des fois nga gis Sénégal nit di dox tooñul kenn, yoonam nekkul ci kenn, nit tibb sa tànk liggéey la, wala sax nga bokk ak nit benn métier mu xëy dem ci sëriñ yàq la. Bu fekkee nit ki nga xamante ni moom dafa pare ngir dundam kenn war bu mu ko gàllankoor, ki nga xamante ni dafa bëgg kaaraange, ki nga xamante ni dafa bëgg blindé, kooku wan yoon nga war a aw ak moom ba blindé ko ba kenn du man ci moom dara?
Ba Alaaji dégg, xam nga ni bari na ñoo xam ne si mënuñoo am xaalis ndax kaaraange ko waral. Ndax am na ci ñoo xam ne si dañuy tëb di dugg ci kaaraange rek. Jëfandikoo kaaraange goo xam ne day tëj seen wërsëg.
Kon kaaraange gu ëpp baaxul.
Waaw, bool bala nga koo tëj da nga ciy def dara. Nit ki bala mu kaaraange, nit buy jëfandikoo day jëfandikoo li ko luy mucc tey tax a mos.
Waaye luy mucc képp boo ko jëfandikoo da ngay mucc te doo mos. Gàllaaju am na ndomb yu may defar yoo xam ne tey suñ la ko defoon tey nga gaw ko, boo duggee ci oto kenn du la laaj paas.
Sëñ bi, ndombo yooyu garaaw na de.
Waaw, ndongo te loolu kaaraange la yoo xam si. Nit ku koy nit dana takk kaaraange wala mu sangoo ko ba fu mu ñaani jabar ñu dàq ko. Waaw, am na ku ñëw fii fan yële ci ginnaaw di ma wax ni fu mu ñaani soxna ñu dàq ko. Bi mu dikkee dama ne ko da ngay tojtal sa bopp. Bi mu dindee ndomb yi mu takk ak jëfandikuwaat ku beegaay kii, bi mu demee dañ koo dal di kii. Waaw, yooyu yu bari yoo xam ne si nit ki da koy def di tëj boppam ak yu bari yoo xam ne jafe-jafe nit ñoo koy kiyal seen bopp. Fii daal ku fi ñëw, incha allahu rabbi, Yàlla mooy maye, mooy nangu ñaan. Ku fi ñëw dees na ko ñaanal ci alquran mu am kaaraange goo xam ne si incha allahu rabbi. Yàlla ma nga xam ne moo loo nooyaloon xadiit ji weñ ga Daawuda, Yàlla sun borom dana ko aaree noonu ba kaaraange goo xam si tuwarkal lay doon.
Ah, ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom moo njëkk a bind lasaraar. Sëñ bi, da ngay jël téere bi, bu ko defee ñu wan ko Sénégalais yi, parce que am na koo xamante ni mi ngi taxaw di wax ci loo xamante ni maîtriser wu ko. Gars yi jéemuñoo gëstu sax asaraar fan la jógee.
Xam nga kii Abdul Fatah Tuuxi la tudd, photo mu ngi nii. Mooy ki nga xam ne moo njëkk a bind ci, bokk na ci ñi njëkk a bind ci ay téere ci lasaraar. Ñoom ñi nag aw askan lañu woon. Gis nga ñi ngay interview léeg-léeg nga mën a jël ay sëriñ yu bari. Ñooñu li ñuy génn di wax dabaguñ waa famille bi. Ñi liñ bind ci ay téere lasaraar mën na 1000. Te téere yi ngay gis ni benn bu ne am na ci yoo xam si dana jege 1000 fooy, am na ci yoo xam dana jege 100 fooy. Kii moo bind téere bi ñuy wax man ba usulul ramlu. Moo bind téere bu ñuy wax dalilul xayraan. Moo bind téere bu ñuy wax Abu Maasar al Falaki. Ay téere yoo xam si buñ ko doon lim du jeex. Waaye li am solo mooy gis nga li mu wax. Dane almaru dayfun fil xayaat. Nit ki gan la ci ak dundam. Daane na nag dayfun kadalika tanqulul amar. Moo tax nit ki saa su ne pour ñu nax ko, pour ñu convaincre ko ci ay jafe-jafeem day yomb. Waaye nag daan ne nit ki saa su teewee ci nit ñi, nit lañ koy génn jëmm lañ koy woowee. Waaye su demee nag ba nga xam ne gisatuñ ko, photom rek la ñuy mën a kii. Kon bokk na ci moom mi téereem bii mu bind, téere bi ma téye, dana seetal nit ci téere bi, wax ko bis bi muy gënee àdduna, bis bi muy faatu. Day wax nit di ko wax, di ko wax, di ko wax ba ci loo xam ne si maanaam jiitu na ak juddoom ci ay waajuram. Loolu nag xam-xam yi nag xam-xam yi yu garaaw la. Bokk na ci moom téere bi. Moom moo wax ne boo gisee ñu bëri naan xam-xam bi dafa wàcc ci Seydina Idrissa. Moom mii moo ko bind, waaye nag bind gi mu ko bind taxul mu indi ay isnaad yu leer. Xadis bi mu ci wax taxul mu indi dëgër laay loo xam ne si mën nañ koo topp ba mu àgg ci rasulilaay. Dafa wax ne xam-xamu ramlu xam-xam la boo xam si xam-xam bu tedd boo xam ne yonent yi daanañ ko xam. Waaye daan ne nag allama alladi allama bil qalam, loolu liñ ci jublu mooy xam-xamu ramlu bi. Ramlu bi nag moom daanaka ñi koy waxtaane te xamuñu ko moo ëpp ñu koy tudd te xamuñu ko moo ëpp ñu koy tudd te Waaw, parce que bari na ci ñoo xam ne si xamuñu ko.
Koo wax rek mën la ramli.
Moo tax ñu bari di léeg-léeg da ngay gis koo xam day naan la dañuy seet ci sa biddiw nangam nangam. Te mën naa dem ba xam sa biddiw te du xam nu mu lay ñaanale. Nit mën ngaa xam biddiwam tëj ko gën a jàpp na ci yow nga ñaanal ko. Moo tax ñu bari léeg-léeg ñu naan la sa biddiw laa lay ñaanal, dañ lay dugal xalwa nangam nangam. Yooyu nag ay feni kese la. Ab xalwatu, gis naa sëñ boo xam si defe naa interview woon ko mu ne xalwatu kenn du ko duggee ci hôtel. Kooku loolu gàtt xam-xam la. Ndax bépp barab boo xam ne jaamu Yàlla dafa tumuranke, saa soo fay jaamu Yàlla rek loolu day jàppandal.
Day jàppandal.
Waaw.
Allahu akbar.
Li am solo daal mooy nit ñi nañuy waxante dëgg. Benn ba ca desin mooy nga gis koo xam si day xëy ni listixaar, damay listixaar, seetuma, damay listixaar. Te man mën a jël 10 personnes wala 20 personnes mu ne leen dama leen di listixaaral. Loolu ay fen la, ndax listixaar gént kese la. Te gént mënoo xëy géntal 30 nit wala 40 nit. Li am solo nag, loolu lépp ngir bëgg a layal la ñu def. Téere seet yi boo ko toppee dañ koo tere. Ndax xam-xami sayaatiin yi la. Ñoo ko jàngaloon nit ñi. Wa tabaxu ma tatlu shayatina ala mulki Suleymaana. Xam-xam la boo xam si seytaane yi ñoo ko jàngaloon nit ñi, waaye nag seytaane yi nit ñi ñoo weddi woon, waaye Suleymaan jamono jooju weddiwul. Kon nit ki lu muy wax na ci dëgg jiitu. Gént nit mënta xëy géntal 20 nit. Kon nañu bàyyi kii ji te bàyyi tey waxante dëgg. Ba ca desin mooy bari na ci ñoo xam ne si dañoo dem ba fàtte valeur yi ñu am. Waaw, te boo gisee mbirum lasraar, Man nag waxuma mbirum ñaan Yàlla.
Dëgg la.
Ndax ñaan Yàlla moom ku ne ko man.
Ku ne ko man.
Waaw. Ñaan Yàlla amul pël, amul séeréer, amul joola, amul kenn. Amul njaago, amul kenn. Ku mu neex nga ñaan Yàlla. Waaye xam-xam bii di xam-xamu lasraar moom, dañ koy jàngi.
Dañ koy jàngi.
Waaw.
Ba mokkal ko.
Dañ koy jàngi xam ko. Am na nag yi gars yi def ay xaaw ak yooyu noonu. Bari na ci yoo xam si ñoo xam mënuñu koo layal. Man nag lii ma nekk muy Alxuraan ak lasaraar jii ma nekk nga xam ne jéggaaniwu ma ko kenn. Li ma xam ci sama baay laa ko jëlee. Loolu moom mën naa koo layal. Saa su ma nit fekkee ma layal ko.
Dëgg la.
Te ku dikk ci lasaraar la ma lay wax mooy salman siita. Laajal lu la neex.
Tey boo xoolee surtout ñi yëngu ci wàllum politique, tey bëri na ñoo xamante ni jaar nañ fi yor fi nguur te gouvernement bu ñëw ñu bokk ci. Ba tey sax ci gouvernement bi am na ñoo xamante ni ñu ngi ci te sa wajuru góor moo leen sampoon ci ay jamono. Ñoom it bi ñu ñëwee kóllëre googu ñu feddali ko sa diggante ak ñoom, yow it nga jàpp ci samp boobu ñoŋal ko ba mu kawee. Wàllum taal, sëñ Cheikh Lo Gossas mu mag ma fa mu ko tegoon, bi nga ñëwee da nga koo yokk aj ko ca kaw a kaw.
Waaw, ñun sunu baay li mu def daa fexe ba waxuma la gouvernement Macky Sall bi, waaye gouvernement ba ca kaw.
Ba ca kaw lay wax.
Sunu baay da caa liggéey loo xam ne si lu mu ca dogal kenn du ko dindi. Sunu baay dafa wax ne dafa topp turu Yàlla ba fu mu fëgg muy buntu. Daal ne nun bàyyi lu ma leen lenn lu dul turu Yàlla. Kon bari na ci ñoo xam ne si tey tudd tur da dul worma, waaye bari na ci ñoo xam ne si ci nguur gi, nguur yi fi jaaragun yëpp bokk nañ ci. Te sëriñ bi moo leen waxoon loolu. Am na ci ñoo xam ne si àggoon na ak ñoom ne leen daraja ju ne dangeen ko am ci nguur gi, waaye du ngeen jiite réew mi.
Du ngeen jiite réew mi.
Te booba ba léegi nag ñu ngi koy gis te Yàlla weddeeku ko. Waaw, kon nag li fi newoon mi ngi fi ba léegi. Ndax noonu sunu baay lu mu am lasraar ko ko may. Lu mu fi bàyyee lasraar lañu ko bàyyee. Koo xam ne si 73 nga sanc ab dëkk, 73 nga wàcce fa ay téléphone fixe ci néegu ñax. Loolu tur Yàlla dëgg ko man. La mu nekkoon nag ci loolu rek lañ nekk. Te fas yéene nag dox ci dëgg. Ndax lépp loo xam ne si lu Yàlla gërëm la, buñ ci nit ñaan loo ñu ñaan ci. Waaw.
Bokk na ci góor gi li nga xamante ni gënoon nañ ko cee xam mooy kuy sëy dem hôpital, médecin xool la ne la doo am doom. Yow ci sa dund yow jàpp nga ne doo ci gis takk ndeer. Bu ma saana ñëw ci sëñ Cheikh Lo dañ daan gis ca saase rek bu doxee ay bis rek Yàlla dogal mu ëmb wann lor am ca doom tuddee ko sëñ Touba wala Seydina Mohamed. Secret doom tamit, secret boobu sa waajur bàyyi na la ko.
Waaw, Aliou Ngoté bu Sengre xamoon nga ko.
Dañ koy dégg.
Mos na ko boole koo xam ne ñëpp ñàkkoon nañ yaakaar ci moom ne dootu njaboot. Sëriñ bi loolu moom Yàlla da ko cee defaloon fadlu taxsis. Li may wax mbirum ñaan Yàlla moom, ku ne sañ na ko. Waaye nag Yàlla moo yor xalimaam goo xam si fu ko neex la koy rëdd. Te xalima googu mooy wa anna al fadla bi yadillahi yuuti man yasa. Te loolu sunu borom joxoon na ko sama baay. Bari na ci yoo xam ne si comme tey nit nekk ci ab société di liggéey. Def na ko su dul noonu, mu ne ko mu toog fi mu toog ne ko dàq naa la.
Dàq naa la, waaw.
Waaw, ne ko dàq naa la. Am na douane bu mu ko mos a wax ne ko dàq naa la, douanier bi ne ko man damaa jàng ba am samay kii teew doo fonctionnaire. Mu ne ko man gouvernement bële ci kaw lu ma ci dogal suñu borom nangul ma ko.
Wallaay wallaay.
Kon xeet yooyu Yàlla mi doon maye mooy maye ba léegi. Te sëriñ bi bàyyeel nanu ko. Te yoon wa mu ci jaaroon, wa mu ci daa jaar, ñu ngi ciy jaar ba léegi. Ku nu fi fekk fii daal te Yàlla dogal ñu gisante. Ndax man baa xam nga ni dégg ku amul liggéey, ku ndeyam liggéeyul duma ko ñaanal.
Wallaay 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 ndeysaan.
Sëñ Blaat dañ ne ko liggéeyum ndeyam ñaanu wàlliw lu ci gën. Mu ni ku ndeyam liggéeyul du taseeg nit ku baax ba mu koy ñaanal.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Wallaay wallaay.
Kon ku ndeyam liggéey ba Yàlla def nga egsi fii, leenu yor moom li nga xam ne ci sëriñ bi leen ko jógee danañ ko bokk ak yow.
Danañ ko bokk ak yow.
Waaw.
Mbokk yi, jëmm ji jëmm la joo xamante ni tey bu ko sénégalais yi gisee ci écran yi danañ bëgg, ndax am na koo xamante ni toog na am la mu am te waajuru jëmm ji moo ko def ci moom, muy sëñ Cheikh Lo Gossas. Ñii doxuñ ci ay caaxaan, ñii Alxuraan la ñu xam, ñii lasraar la ñu xam, ñii cosaan la ñu xam. Bëri na ay kilifa yoo xamante ni ci tarixa bi lañ bokk ak ci yeneen tarixa. Yaakaar naa sëñ Cheikh Lo participé na ci seenu samp. Sëñ bi, tey yow ma gis la nga yor diplôme boo xamante ni diplôme Alxuraan la. Lii nag li ma koy fekk ci kër sëriñ bëriwul.
Waaw, xam nga noonu li sunu borom wax ci Alxuraan ne: inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnakum shuuban wa qabaila li taarafu.
Bind naa leen ci ay góor ak i jigéen, def leen ay giir ak i xeet ngir ngeen xamante. Daal di teg ci ne inna akramakum indallahi atqaakum. Yàlla nag dañoo boole ci usra, mooy askan woo xam ne si la ñu xam mooy jàng ak jàngale. Jàng alxuraan, jàng diine, jàng sharia. Li njëkk ci ñoom mooy ñu xam alxuraan nag te fa fas cee doxe warattilil qur'aana tartila. Ñooñu nag Yàlla boole ma ci ñoom. Nga xam ne lu jiitu ci seenu dund wala lu jiitu ci seenu njëlbeen, seen doom bu demee ba toll ci xàmmee, mën a wax yaay, mën a wax baay, lañ koy tegal mooy dañ koy jàngaloo. Barab bii nga ñëw fii, musxaful murattal bi nga xamee ni ginnaaw yonent bi, kaamil alxuraan, xam nga ni ginnaaw yonent bi lañ ko dajale.
Ah bon?
Alxuraan dajale wuñ ko ci kanamu yonent bi. Omar Ibnu Xataab moo sàkku ci Aboubacar ñu dajale ko, ñu sas ko Seyd Ibnu Sabit al Ansar. Seyd Ibnu Sabit moomu moo ko dajale ak moo gaa yi mokkaloon alxuraan yu bari. Téere boobee nag ñu dajale woon, Ousmane dikk yaatal ko. Téere boobu sun maase woon ni tey amatul fenn, mën nañ ko bind ci kër gi ba mu àgg te duñ ko xool.
Allahu akbar.
Waaw. Kon nag loolu dafa bokk ci li nga xam ne sunu borom da cee dimbalee waa kër gi.
Alhamdulilah.
Kon dafa bokk ci kiiraayul kër gi daal mooy alxuraan.
Mooy alxuraan.
Ndax sunu maam, sunu borom da koo xamaloon lépp luy ñuul ci alxuraan rek xam na ko.
Xamoon na ko.
Waaw. Suñ bay loolu lépp luy ñuul ci alxuraan rek xamoon na ko. Waaw.
Mais sëñ Cheikh Lo, tey boo xoolee am na mag ña yu ñu daan jëfandikoo. Xam nga léegi sax diw danaan la lii boo ko laalee doo néew kàttan, da ngay sëy ba doyal soog a yegg. Mais mag ña am na yu ñu daan joxe yoo xamante ni boo ko jëfandikoo ci sa dund doo ci mas a yoom. Secret boobu am na kilifa gu ma ne boo toogatee ak sëñ Cheikh Lo laaj ko ko, ndax secret boobu am na lu ko ci Yàlla dénk.
Waaw, xam nga bari nañ ñoo xam ne si dañuy wax waaye dañuy comédien. Léeg-léeg nga gis koo xam day tudd ay li muy wax sax moom gëmu ko. Sëy dafa amu àpp. Gis nga ñetti dundi xaj mooy dunduk mbaam. Ñetti dundi mbaam mooy dunduk tan. Ñetti dundi tan mooy dunduk jinne. Mooy dund ñetti dundi tan, ñetti dundi mbaam mooy dunduk fas, ñetti dundi fas mooy dunduk tan. Ñetti dundi tan mooy dunduk nit. Ñetti dundi nit mooy dunduk tan, ñetti dundi tan mooy dunduk jinne. Kon yenn loolu noonu da ci li ci am solo mooy nit ki dafa war a xam lenn lu ne ak la mu baaxoo yam ci sëy. Waaye nit di sëy ay une heure de temps, ay 2 heures de temps, loolu maanaam ci xel du lu xel nangu. Waaye nit ki mënees na koo jox yoo xam ay baat képp yoo xam buñ ko joxoon, bu ko jëfandikoo dootu yomb ci àddina. Waaw, loolu moom sunu borom da koy tàqaleel moom ba faaw. Bari na nag ñoo xam ne si dañuy wax ci wàllu faj kii ak yooyu noonu te mosuñoo ngénte. Del gëstu loolu. Bari na sëriñ soo xam ne yow mii di leen interview yaa leen ëpp xam-xam, ndax bari na ci ñoo xam si wax na lu mat demu mën ngaa ñàkk a dem 100 dëkk, waaye daje nga ak 100 waxkat yoo xam si kenn ko la muy wax du bokk ak moroomam. Kon bari na ci ñoo xam si la ñuy wax yaa leen ëpp xam.
Xam nga am na sëriñ su naan mën nañoo joxe doom te seen kër doo fa gis xale bu fay daagu.
Waaw, bari na ci ñoo xam si tey ñoo ëpp ndoxum siti ñëpp. Waaw, bari na ci ñoo xam si ñoo ëpp ndoxum siti ñëpp. Bari na ci ñoo xam si li ñuy imposé ci kàttan mënuñu koo am. Waaw. Yooyu yëpp da cee am loo xam si lu koy waral. Ba ci xanaa xamoo ne rab mën naa jàpp nit ba tàbbal ko ci mbirum góor jigéen.
La ilaha illallah.
Waaw.
Rab bon.
Parce que dafa bari yoo xam ne si ay doomi iblis la. Ñoo koy deflu. Bari na ci yoo xam ne si tamit nit ki pour mu mën koo tegg ci nit fokk mu doon boroom xam-xam. Te ñi nga xam ne dañuy bàkkoo ay jinne ak yooyu noonu, bari na yoo xam ne nit ñi dañ koy ñàkk, jinne yi dañuy dem ba dootuñu ko man. Waaw, ñoom dañ ciy wër di ñaanlu.
Di si ñaanlu.
Waaw, jinne yi dañuy wër di ñaanlu comme ni nit ñi ñaanloo. Moo tax bari na ñoo xam si léeg-léeg dañuy wax ba pare weddi seen bopp. Dañuy wax ne ñoom ay jinne lañ yor, waaye li weesu lépp dañ koy xam. Loolu ay fen la, ndax jinne li mu añu woon tey mënu la ko wax.
Day fàtte.
Day fàtte. Li ci kanam nag mënu ci mënta xam lépp, ndax dégg nga li alxuraan: inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Ñoom fa ñu daan sàcce ay information sax amatuñ ko. Waaw, kon daal kattan lu baax la ci nit. Tey lu mat a ñaan borom bi nit ki bañ koo ñàkk. Ndax lépp loo xam ne si nit ki bu ko amee, Dana tax mu mën a yokk xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee lu baax la. Am na fi nag lu fi sëñ bi bàyyi, loo xam ne si mi ngi fi, ñu ngi ciy dimbalee di ci ñu ngi ciy dimbali ko di ci dimbalee di dimbali doomu aadama yi.
Ay ca numéro téléphone sëñ Cheikh Lo Gossas mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, jigéen ñu bëri ñi ngi ci koñ yi, ñii wër di jaay seen bopp, ñii di taxawaal. Li ko waral mooy gisuñ góor gu leen takk, parce que góor ñi tamit jàpp naa ne jamono ji ñu ëpp ci ñoom foo moo leen gën a takk. Mais tey am na xeeti secret yoo xamante ni jigéen gu ko jëfandikoo da nga dégg alxayri.
Waaw, am na ci loo xam ne si ab téere lay doon rek boo xam buñ ko bindalee nit ki ci 9 fan lay yem. 9 fan su ko takkee, maanaam bala moo kii mu am borom kër. Bari na ci yoo xam ne si tamit mag ñi daanañ ci ñaan. Mooy ku yor soxna muy jàdd, wala nga yor sa doom ju góor muy jàdd. Yooyu tamit des cee war di ñaan. Yooyu ay xam-xam la yoo xam si même téere bi lii ngay wax ni téere ba mu nekk lii fa jàngale na mbir mi.
Sëñ bi, dundinu jamono loo ci gis tey? Boo xoolee politiciens yi, mën naa ne Sénégal bu tàkkee ñoo ko taal. 14 personnes jot naa dee te ba tey dossier bi atteeguñu ko.
Waaw, loolu la Omar Ibnu Xataab waxoon ba waa ji jógee Kuufa seet si ko. Dikk fekk ko mu ngegonaayoo xeer yi. Mu ne ko: "Yow alasta amiral muminin? Ndax yow yaa du yaay njiital jullit ñi?" Mu ne ko: "Balaa." Mu ne ko: "Lan moo tax nga toog fii?" Mu ne ko: "Al adlu asasal mulki." Maandu mooy fondation nguur. Bépp njiit lu maanduwul, bépp njiit loo xam si li ngay jël tegoo ko ci diine, tegoo ko tënkoo ci lislaam, saw askan duñ jug ci di jalgati si jalgati seeni àq. Te it ku làq ak pal, palam googee lu jiitu mu am jaaroon na ci nit te day dem doon te daa gudd fan. Réew mi nag daa séddaloo ci ñaari xaaj: mbindum góos teg ca moom duraat, ku nekk la nga man. Boo jàppalee ñi ci góos, jël leen ne tegg ca kaw ba am ci ñoom ñuy xarab buur Yàlla ngir lu ñu man. Bari na ci ñoo xam ne si dana ndombal tànk yi. Dañoo war a xool ba xam ñi ay gor lañ wala déet. Waaw, ndax am na ci ñoo xam si du ñuy gor. Gor su gorewut, boo ko joxee ndombal tànk, njubadi gum ca def moo ko yaa ko def loo. Fii ñu toll nag, loo xam ne si ci jigéen la tàmbalee. Te ay caaxaan képp la. Yàgg yàgg naa taal, yàgg naa yëngal. Ndax boo jàngee téere boobu ñuy wax Asraarul Jumaa, da nga ca fekk ku ñuy wax Daahis. Am na ay jafe-jafe yu mel nii yoo xam si jigéen yaa àgg sama kaw, àggu ci sama kaw. Bam nara rey aw xeet. Kon nag lii li am solo mooy kilifa diine yi nan jóg wax wax ju leer, te ñu xam ne nag ndaw yi nag ñooy doon magi ëllëg. Te réew mi nag ndaw yi ñoo ko war a defal, te ndaw yi nag ñi ngi dem ci erreur. Kon nag it te it ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi, ñu fexe ba ñi nga xam ne ñoo leen ñoo topp seen ginnaaw ñu wattandiku saaga yi nii saaga. Ndax kat bari na léeg-léeg nga gis koo xam ne day naw kilifa lool, wala mu naw nit lool, mu saaga kilifa mu bàyyi.
Mu bàyyi.
Waaw. Kon nag Yàlla na nu Yàlla boole dimbali rek ci loolu, waaw.
Sëñ Cheikh Lo, combat Balla Gaye Boy Niang, bëri na sëriñ su taxaw ne Balla Gaye mooy daan, mais bëri na sëriñ su taxaw ne Boy Niang mooy daan, mais bëri na ñu bëri ñu ci wax ñoo xamante ni duñ ko teg ci xam-xam, bakkan ak nafsu rek lañ ciy waxee.
Waaw, man nag dama dul waxee bakkan, ndax la borom burdu bi waxoon: "Wan nafsu ka tifli in tuhmilhu sabba ala xubbi radaa wa in taftimu yanfatim." Bakkan moo ko xale yam, soo ko feralee rek mu feral. Waaye soo ko boyalee ci wax lu du dëgg, soo ko boyalee ci def lu du dëgg, ci noonu rek lay continuer. Te ñun dañoo yare ci wa lazima sadaqa in sadaqta makrumatan wa sadiqul xawlu inda naasi sultaani. Na ngeen ni sax ci dëgg, ndax dëgg képp ku ci sax nag buur lay doon ci nit ñi. Waaye fen nag, koo xam ne si da cee sax, seytaane lay doon ci nit ñi. Mbirum làmb nag, wax dëgg Yàlla, du ma ko seetaan sax, wallaay lancim, Yàlla xam na ne du ma ko seetaan, Yàlla xam na ne du ma ko seetaan. Maanaam bu ma mbër yi nag léeg-léeg ma gis leen, waaye nag du ma, maanaam ñoruñu ma ñor goo xam si mën naay wax ci air bi ci loo xam ne si bu neexee Yàlla mu soppi ko suba.
Mais des fois tamit nga gis mbër taxaw di fëgg dënnam wala ànd ak sëriñ, sëñ bi naan ko yaay daan. En tant que borom baatin nga xam ne mbër mi li muy wax xamu ci dara, la ko sëñ bay wax sax xamu ci dara.
Waaw, léeg-léeg nga gis lu koo xam ne si la muy wax ca ka muy wax, la ñuy wax sax du am.
Allahu akbar.
Maanaam léeg-léeg ñoo xam si dañuy wax tey ci mbir moo xam programme moo xam dañ ciy nësër ay wax ba jàpp ne loolu luy am la te du Waaw, te loolu du maanaam Ñu teg comme tey ñu ne woon suba nangam dana am.
Maanaam dañuy pari.
Suba googu nangam jooju mën naa bañ a am. Waaw. Kon nañuy seetlu ba baax a baax. Léeg-léeg nga gis sëñ boo xam si day wax ci dara, da ngay xam ne kii day fen. Moo dal ñu bari ci match Sénégal bi. Waaw, nga xam ne waxtu wi dafa dugg ci guddi gi, dugg ci bëccëg gi. Buru ji daw ak yooyu noonu. Bu dee ko xam ilmu nujum dëgg du ci wax.
Du ci wax.
Ndax jàpp ko dëgg-dëgg du yomb.
Du yomb.
Waaw.
Sëñ Cheikh Lo, xam naa ne tàggatoo jot na, mais balaa boobu nopp bëggoon nañ nga cof ci tamit wax ci laata ngay tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, nopp ak noot moo am.
Nopp ak noot.
Nopp mooy mahabba. Mooy nga def nit ki loo xam da lay bëgg. Noot mooy xawf. Def nit ki loo xam da lay ragal. Mahabba nag mënees na koo def ci nit ki ak ki muy bëgg ba mu bëgg ko. Waaye nit ki mën nga koo def noot ba nga xam ne dalay ragal. Loolu nag ñaare ñaare bari na ci sëriñ soo xam ne si noot lan yor, yoruñu nopp. Moo tax léeg-léeg da ngay gis koo xam dana day ñaanal nit ci dara. Mu pari ne ko sama borom kër bi damaa gën a bañ, wala ki ma doon liggéey damaa gën a bañ, fekk moom da koo defal noot. Noot nag boo ko defee ku la ëpp bopp, koo xam si biddiwam képp daa ëpp sa darajee biddiw. Mën naa continuer di la bañ, wala bu la nangulee ab diir ci xeex ngeen di mujjee wala rayante. Waaye noob moom lu fi am la. Te am na ci loo xam ne si tey bu fekkee ne ki nga xam ne bëgg na te narta caaxaan. Am na loo xam ne buñ ko joxee rek bu demee suñu borom mën na koo defal tawfeex ci loolu.
Looy tàggatoo ak looy wax, looy jox askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Mooy ñun daal lépp loo xam ne si Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, Sëñ Tuubaa gërëmu ko, noonu loolu duñ ci dox.
Alhamdulilah.
Te lu mën a xew ci àddina, teraangay Sëñ Tuubaa moo jiitu ci ñun teraangay ku ne. Ndax noonu Sëñ Tuubaa tax nu jàng alxuraan.
Wallaay wallaay.
Sëñ Tuubaa tax nu xam diine. Sëñ Tuubaa tax nu xam kan mooy dëgg-dëgg yonent bi.
Alhamdulilah.
Ndax la tax mu fa mu jaar ak moom ba àgg ci wala mu urit zahrata dunya allati tatafat yadda zuhayri bi ma asna min abyaati. Kon loolee lañu mosal, loolee lañu mosal. Ba ñun ñu xam ko ci jëmmam, jëmmam doy ñu sëkk. Kon daal képp ku fi ñëw na xam ne ñun ab jaam lan, Yàlla rek la ñuy ñaan. Waaw, Yàlla la ñuy ñaan, bu ko neexee nangu, bu ko neexee ok.
Alhamdulilah.
Ok.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi sëñ Cheikh Lo Gossas waxtaan. Kilifa la, boroom xam-xam la te jàmbaar la, ñaankatu Yàlla. Mbokk yi, jëmm ji toog la fi maamam bàyyi woon foofee la bàyyi bi ñëw jël liggéey ba yëkkati ko, waaye moom ba mu ñëwee liggéey bi fu mu ko fekkoon rek puus na ko ba ca kaw a kaw a kaw. Ci atum sëñ Cheikh Lo Gossas ñu tuddee ko waajuram bu góor. Gis nga diplôme bi mu teg ci wetam, muy diplôme mu alxuraan. Fii boo fi ñëwee di nga fi fekk kàggu yoo xamante ni da ngay xam ne bërëb bi bërëb bu lislaam la, waaye bërëb bi bërëb bu ñaanukaay Yàlla la. Nee na lépp luy téere ci dëkk bi bu ñu ko lakkoon, boo ñëwee ci kër gi, waxuma la moom, waaye xale yi kër gi rek mën nañ koo bind. Kon kii jëmm joo xamante ni ku ragal Yàlla la. Ay ci numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jey Muhammad Rasulullah.